Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Asalaamaaleykum mbokki internet di safoo di seetaan Net Bi TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar soxal mbiram élection législative yi diggante Yeewu Askan Bi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Moom Barthélémy Dias nag, Yeewu Askan Bi confiance dëgg la daal di ànd ak, ndaxte rek nee na Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar dañ la ñuy dóor kaawa arrêt ñu daal di daanu. Moom Barthélémy Dias nag yemu si loolu, daal di ne xam ne rek ne bu si wotee 19 heures 19 heures 30 rek da daal di feetoo victoire am. Moom Barthélémy Dias nee na waa Benno Bokk Yaakaar yu Macky Sall nee na rek jaaxaluñ ko, parce que fa mu jaaroon rek lay jaaraat, dóor dóoraat rek, sos sosaat. Ñu jàll rek direct jëm si Macky Sall njiitam réew mi. Moom nekk dafa mel ni rek wóoluwul gaayam yi, ndaxte rek moom dafa nar a bokk ci campagne yi, wàcc ci terrain bi. Loolu rek moo tax mu naan de inauguré rek yooyu ngir rek mbooloo mu daal di génn, mu daal di leen présenté bulletin bi pour gars yi votel ko. Waaye nag Guy Marius Sagna daal dina koy tontu, daal dina koy xamal rek ne ko nga sot ak nga ñàkk sot yëpp ci yem, parce que dañ la ñuy duma yaag waa Benno Bokk Yaakaar. Tey buñ sa jugee nag, contrat yi ci wàllum napp wi dañ koy négocier waat. Waaye nag moom njiitam réew mi Macky Sall bëgg na rek Sénégal daal nekkaat ci xolam, ba tax nag mu fay ay américain 2 milliards ngir rek ñu fexe ba Sénégal yi bëggal ko, moom Macky Sall njiitam réew mi, ngir rek defar image am. Waaye nag kii di njiital Pastef boobu di Ousmane Sonko daal dina koy tontu naan dara dugalu ko ci lu dul forcé am ñetteeli mandat. Loolu rek moo ko ci dugal, waaye na ko wóor ne moom ak tubaab yi koy jàppale yépp lu ñu mel Sénégal yi luñ ko seetaan. Loolu muy nas di préparer troisième mandat du fi am mukk, te wote député yi ñun waaye Yewwi ak Wallu dañ ko war a rek daal di gagné, te incha Allah dañ koy gagné. Xibaar bi nag ñu ngi ko daal di jël rek ci info yéenekaay ak Le Quotidien yéenekaay ak 24 heures yéenekaay. Jaa ngeen jëf.